Woote nu wuy si la, rawatina bisub sant. Bisub sant mooy bis boo xam ne dangaa toog mu delsi, nga toogaat mu delsi, ba ñu ne tey la fanweeri yoon. Su boobaa kon fanweeri at lu ne xew na fi, lu ne xew na fi. Ñi àndaloon ñu ci bari, ñu bari dem nañu, waaye ñu bare ngi fi. Ña dem yàlla nañu bokk ak ñun li ñuy def. Yàlla bu ñu fakkastalu it nag, yaakaar ji doomu aadama yi am ci ñun ba nga xam ne ku déggub xibaar fii bu nga ko bëgg a dégg la, yaakaar jooju yàlla ba mu dañ mukk ba baa ñuy fekki gaaya te yàlla na yeex. Baamar daal nee na kàddu cant ngërëm daal amil na leen ko yéen ñëpp, rawatina yéen ñii nga xam ne yéen a yoroon kaamil bi te nga xam ne mooy ponk bi ci gën a rëy ci anniversaire bi. Nee na it mënoon nañ koo defee barab sàngam, dem Grand Théâtre wala ñu dem feneen wala ñu dem feneen, waaye defe ko ni daal mooy li ko gënal. Ñu toog ci ruq bi nii, wàcce sunu kaamil, ñaan sunuy ñaan, yewi ko ba beneen yoon. Yàlla nañ ko fekk waat nag ay yoon yoon ba muy fanweer mbalu ko. Yàlla na ko yàlla def. Yooyu kàddu daal ne woon nañ leen ko wax. Bu ngeen ko faat seen ñaan it nag, te ñu bañ a yemale ñaan gi ci ñaan gi rek, ndax ku jara ñaanal la. Ndax lu nit ku mën a doon boo jiitee mbooloo rek jara ñaanal, ndax mbooloo ma nga jiite ñoom ñëpp ci yow la ñuy xool, ci yow la ñu roy. Du dëgg? Kon ñu ngeen ñaanal ko, gën koo ñaanal. Ndaw la waaye sakku na soxla na ñaan, nit ñëpp soxlaa ñaan. Oustaz Alioune, kon loolu mooy kàddu yi rek. Yàlla na nu yàlla boole nangul, yàlla nañu bokk fekkee déwén, yàlla bu kenn manqué.
Mais taxul daal confiance bi mu am mu jox ñu ko, ñun tam ñu xam ne ay kilifa la ñuy waxanteel, c'est kilifa la ñu aussi. Mais malgré ça, le fait que ñun tam ay xale la ñu woon. Rajo bi nag suñ dee wax liggéeyam bare na, parce que ni ñu ko fàttalikee, ni ko Dame Babou waxee, rajo RFM, ORTS, wolof en fait tubaab moo jëkkoon. Même ministre yi sax suñ dee dem maanaam si dëkk yu sore yi, tubaab la ñu doon wax. Mais Ndiaye ak Xaali ñooñu nga xamee ni dañu jàngoon wolof, université la ñu jóge woon jàng wolof, journal bi ñu révolutionné ko. Li mu indi nag mooy bu yàgg, xam nga soo nekkee sa maam wala nga nekk sa yaay bu nga xam ne jàngul, xam nga soo ko dee firi ñun la ministre bi lan la wax nga koy firi, am na lu bari yoo xam ne da nga koy fàtte, doo ko si wax wala kii la. Mais rajo bi lu mu indi mooy bi muy wax wolof, sa maam ak yow mi journaliste même niveau d'information ngeen di am, parce que li ñu wax wolof ba ministre yëpp de tey ministre yi di dem biir Sénégal di fa wax wolof, mën nañu wax ni c'est grâce à Sud quand même. Kooku mën nañ ko wax ba léegi kenn amul sañ-sañ dem si àll bi rek wax fa tubaab sa tegloo si wolof wala tegloo si beneen làkk bu nga xamee ni mooy cosaanu dëkk bi nga nekk. Kooku aussi Sud. Sud nag su ma ko dee wax mooy famille la. Lu tax ma ni famille la mooy même ñi nga xamee ni maanaam ñi ngi fi woon, su Sud xewlee dañuy ñëw. Am na ñu nga xam ne su fekkoon ni xaalis moo leen fi indi wala liggéey rek dem seen yoon, konte xëy na du ñu fi ñëw tey. Mais lu xew lu Sud xewle ñoom ñëpp dañuy ñëw, mais na mosuñu fi jógee. Kooku nag moom mooy esprit famille. Xëy na looloo tax maanaam daal cofeel bu ñu am si Sud mu taxaw. Sud nag soo ko gisee aussi mooy reportage yu ñu doon def, mooy maanaam béréb yi nga xamee ni dafa nekkoon zone sensible, mooy Casamance ak yooyu, ñoo ñëpp dañ fa daan pour leeral askan bi rek, pour wax leen maanaam del dëkk bi ñëpp a fi am baat, su problème amee ñëpp dañ si war sotti xalaat pour que ñu am problème ñu résoudre ko. Sud aussi famille la, parce que am na ñu nga xamee ni bitim réew lañ jóge woon, ñëw fi jàng fi delluwaat. C'est léegi maanaam journaliste yu mag lañu, comme Jedor ak ñoo ñëpp, RFI, ñi nga xam ne BBC la ñu nekkoon ci ay rajo, yeneen rajo xam ne rajo xam rajo du rajo Sénégal mais rajo extérieur la ñu. Kooku aussi ñu ngi koy gërëm aussi Sud. Sud aussi ñi fi nekkoon, maanaam xale yi nga xam ne ñoo fi nekkoon aussi, ñoom ñëpp tey kilifa lañu, ñoom ñëpp kilifa lañu, responsable lañu, dañuy diriger ay entreprise, ay presse wala yeneen sax, wala nekk service commercial, pardon, directeur de communication si yeneen askan. Donc li ñuy wax rek maanaam dañuy yaan, ñu ngi ñaan yàlla daal li ñu fi saxal mu sut ñu, ñu continuer su Sud aussi jëm fu sore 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 si rajo yi, parce que 30 ans na ku ko am aussi, li may wax rek ma ni champion nag C'est si durabilité lañ koy xàmmee. Mën nga tëb rek ñëpp siiw la nga ni yaa fa mën, mais nag c'est à la longue, parce que nag dundu rajo moom, ah, suñu ko Yàlla mayee de amul àpp. Jërëjëf, ngeen sëddi ñaan ngeen ñaan ñu rek pour que mu gën a jëm kanam.
Liñ fi jabutu lépp Yàlla dégg na ko. Ñu jiitu woon ak ñi fi nekk ak ñëpp, Yàlla dégg na. Ñi tawat ak ña faatoog ñi dund ñëpp, Yàlla dégg na. Aajo yeeg yëpp rek ak ñu ragal ak ñu yóotoog lépp, suñu borom dégg na. Allahumma shfi mardaana waqdi hawaajana warham mawtaana. Allahumma shfi mardaana waqdi hawaajana warham mawtaana. Allahumma in kaanu muhsinina fa zid fi ihsaanihim wa in kaanu musii'ina fatajawaz an sayyi'aatihim. Allahumma akrim nusulahum wasi' madxalahum askin wasatal jinaani in jiwaar sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba naar. Allahumma ya muyassiru yassir wala tu'assir wa tammim alayna kulla amrin asir. Bisiri alam nasrah lak sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak wa rafa'na laka dhikrak wa rafa'na laka dhikrak. Allahumma iftah baynana wa bayna qawmina bil haqq wa anta khayrul fatihin. Bisiri inna fatahna laka fathan mubinan wa bisiri isa jaa nasrullahi wal fath. Lilaafi Quraysh ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayf falyabudu rabba hadha al bayt alladi at'amahum min juu' wa amanahum min xawf. At'amahum min juu' wa amanahum min xawf. Allahumma amin biladana wa saa'ir biladil muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Allahumma amin.
Sud FM, seen rajo.
Aywa, 98.5, le choix de la différence, c'est la première radio d'information du Sénégal qui célèbre ce jour, vous le savez, ses 30 années d'existence. Oustaz Maodo Faye, defe naa pare nañ ci wàcce kaamil bi. Bu ko defee li ci des ci programme bi dañ ciy wéyandi léegi léegi.
Waaw, noonu nga ko waxee noonu lay demee, surtout li ñu résumé rek li nga xam ne moom lañ doon def ci suuf. Parce que loolu lañ doon ubbee te mooy alxuraanul karim. Ay boroomi xam-xam daal di koy tiim jàng ko, ñu ñaanal kër gi, ñaanal réew mi yëpp itam, def ko ci jàmm ak salaam, ñaanal également ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kër gi te Yàlla dogal nekkatuñ ci kaw suuf. Ku mel ne Sirif El Walid, ku mel ne tamit El Hadj Babacar Touré, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ba ci ay yenn chauffeur yoo xam ne dañ leen a perte ak yëpp. Muy nag loo xam ne lii daanaka kenn du ne guléet, ndax luñ fi aada woo di def la. Ci kilifteefu ki nga xam ne moom la Yàlla jox yëf yi léegi, mu di El Hadj Baye Omar Gueye. Léegi nag ñu bàyyi kilifa yi nga xam ne itam wax dëgg Yàlla yaa ngi nii di leen dalal. Ñu bàyyi leen ñoom tamit ñu yegg si toog, ñu yaa Mamadou Ibra Kane, yaa le professeur Abdou Latif Coulibaly, yaa Dame Babou, yaa l'actuel directeur Baye Omar Gueye et Pape Amadou Fall. Ñoom ñëpp nag, ñii nag ñoom ñi nga bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiitu ci kër gi te ñoo samp kër gi.
Macha Allah. Kon oustaz Maodo Faye, wax ji rafet na. Santati gërëmati mboolem kilifa yi nga xam ne kilifa diine yi nga xam ne xëy nañ def fi wàcce kaamil ci kër gi.
Merci.
Ni ko oustaz Maodo waxee, dañuy bàyyi suñu directeur général monsieur Baye Omar Gueye di kilifa kër gi, mu daal dee dalal gan yi nga xam ne agsi nañu, ñu daal dee waxtaan itam waxtaan boo xam ne dina itteel askan wi ak mbokki Sénégal. Kon gars yi, monsieur le directeur général Baye Omar Gueye DG, l'antenne est à vous. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Sud FM, seen rajo.
Bu ñu nee 30e anniversaire nag, dafa am jaar-jaar, dafa am histoire, wante 30e anniversaire dafa am symbolique. Symbolique boobu nag, pour ñu mën ko comprendre, il faut que ki ko dund mën ñu ko nettali, ndax réewoo leen mbir ne ki nga xamante ne mooy suñu kilifa di Babacar Touré, bi nga xamante ne 2020 bi rajo bi di am 25 at, ñëwoon na nettali ñu histoire rajo bi. Wante histoire rajo bi tamit bind na ko, mooy li nga xamante ne Sud Quotidien génne na ko tey à la une. Ki nga xamante ne nag tey moo fi toog dafa ñëw tamit pour confirmer waat ak li nga xamante ne kii di Babacar Touré wax na ko, ndax nag Babacar Touré mooy maître Abdou Latif Coulibaly, te Abdou Latif Coulibaly dina ko confirmer tey. Muy jaar-jaar boo xamante ne dund nañ ko ab pàcc. Li nga xamante ne mën nañ ko seede tamit mooy pas-pas bi nga xamante ne ñoom ànd nañoo ak moom, liggéey bi nga xamante ne liggéey nañ ko, ak li nga xamante ne mën nañ ko wax mooy Sénégal mën na seede ne liggéey boobu am na Afrique ak àdduna bi. Maa ngi ko doon wax bi ñuy wax souverainisme, ma ne ko dëgg la, ndax Sud ba mu koy wax du tey. Bañ ko doon wax tamit li nga xamante ne géopolitique bi, li information bi demee woon wet, ñoom ñu jugoon ne dañ koy maanaam démocratiser par nouvel ordre de l'information. Bind nañ ko, wax nañ ko, jëfee nañ ko. Wante nag nit ki li nga xamante ne moom la dund moom la mën a nettali. Moo tax tey ñu toog ak Abdou Latif Coulibaly, di la gërëm, di la sant si teewaay bi, di rafetlu tamit teewaay bi, ndaxte teewaay bi am na sens, am na symbole, mais am na lu muy tekki, monsieur Coulibaly.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, bokki auditeurs Sud FM, bokk Sénégal, maa ngi leen nuyu, di kontaan lool, di xalaat ne bari ngeen ñuy déglu tey, parce que histoire Sud FM ak yéen da ngeen ànd ba mu juddoo ba tey. May nuyu di sargal ñi mu bokkal plateau bi tey, ci Mamadou Kane, ñu xamante bu baax bi ma nekkee journaliste actif, ñu bokkoon ci association yi nga xam ne tabarakallah moom mooy toppatoo affaire journalisme bi fii Sénégal. Sëñ Kane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Daam nekk mag joo xam ne maag moom yàgg nañ liggéey ci Sud, di daje ci àdduna ci lu bari ci réew mi, di ci waxtaan. Yow nag jëlale naa la, yow suñu rakk yoo xam ne yow lañ fi bàyyi, Yàlla def ñu gis yow ci qualité yoo xam ne ba ñuy seet ku war a uutu sëñ Omar Diouf ba muy dem, mën naa la ne xel yëpp yow lañ daj. Mën naa la ko wax parce que fekkee naa ko, yëg naa ko, te waxtaan naa ci Babacar Touré. Daanaka bokk naa ci ñim njëkk a woo, xëy na mag Njaga Si la pour yëgal ñu lay félicité ni nga mun ne lewu kër gi ba yegg si fii nga yegg si tey, gannaaw ba nga xamee daanaka ña ko sosoon yëpp, ñi Yàlla jënd leen, ñii ñu ngi fi waaye nekk ci yeneen. Bàyyi jaa nga jëf, gàcce ngalaama.
Alors jërëjëf Abdou Latif Coulibaly, jërëjëf Dame Babou, jërëjëf Mamadou Ibra Kane. Daañu si dellu si léegi pour rek wax ne waxtaan bi 10 poñ la tey.
Waaw.
10 poñ yi nag dafay retracé waat jaar-jaar bi, ndaxte tamit Sud projet la woon, dañ ko bindoon, te ki ko bind nag mooy ki toog tey di ko nettali si boppam. Si jaar-jaar bi tamit mën nañu jàpp lu si kawe, ndaxte balaa ñuy dugg sax Vieux Savané mi ngi fi ak Baba Diop ak ñëpp ñi nga xamante ne Sidi Gueye, Sidi Gaye, grand Sidi bind nañu benn message bu maanaam bu am solo, daw yaram, pour rafetlu li nga xamante ne mooy bésu tey bi, pour wax ne rek esprit Sud boobu di nga si ñëwaat, jaar-jaar bi tamit. Wante naka la ñu sañcee Sud, Abdou Latif?
Man nag bàyyi dama sant Yàlla, gërëm Yàlla, jaarale ko yónnentam bu tedd bi ak suma ñaari wujju. Dama nekk xale génn ci école journalisme. Yàlla dafay def ngay dajeek ay nit ñoo xam ne sa jaar-jaaru àddina daf cay sosu. Dama xëy boobu ma génn école 1982 laa nekk école, mu am benn histoire bu doy waar ci CAO, ku ñu wax Driss Keita. Sankara xëy rek dàq ko 84 ca fonction yi am nekkoon, te mu nekkoon diplomate bu am solo. Ci suma xalaat ak la ma jotoon a xam, mu bind ci bind moo xam ne mii am na borom gëstukat yoo xam ne la ma ca defoon daf leen intéressé. Babacar Touré ci la bokk. Ma dox boobu club de la presse mu janoog fii ministère des finances nekk, journalistes yi jàng ko man dañoo faral di fa dem di fa daje su ngoon jotee, fekk fa grand yu mag yi nga xam ne mën nañ. Ma dugg rek fekk mu ngi toog, xaw ma ko Babacar Touré. Ngeen baal ma ci jóge bi ma jógee foofu parce que dafa xala sori tuuti, mais dinaa ko lem léegi. Ba ma ne da ngay dugg rek, Saliou Traoré, na ko Yàlla yërëm, na ko Yàlla xare àjjana, ma nuyu ko parce que dama fa nekkoon stage. Mu gis ne Babacar Touré kii suñu rakk la.
Mu ngi jàngee université waaye pare na, mais mu ngi école de journalisme. Bëggoon na journalisme boo xam ne Babacar Touré su gisoon ku koy jàng dafa mel ni Yàlla da koy xiir ci yow. Man loolu dal ma moom. Ma gis mu jox ma loxo ne ma noo tudd, ma ne ko Abdou Latif Coulibaly. Mu ne ah, yaa publié Soleil barki démb article bi ci Disquette. Mu jox ma loxo, félicité ma. Xam nga loolu bu ñu ko defee gune gu jàng ci koo xam ne xamaguloo ko, mais nga gis ni muy waxtaanee, nga am xalaat bu rafet ci moom. Loolu daf ñu boole ma moom. Mu ne ma ñëwal seet si ma suma bureau. Boobu mu ngi Enda. Ma xëy dem bureau seeti ko, ñu waxtaan. Mu ne ma am na loo xam ne dañ koy bugg a sos ci fan yi. Xam naa ne amaguloo expérience boobu, gis naa la yaa ngi pige Soleil, mais na nga ñëw ànd ak ñun. Noonu laa duggee Sud 1984 précisément. Boobu Sud ñëwagul sax. Ñu si waxtaan, ñu gisee, may waxtaan ak moom ba Yàlla def ba ñuy fondé groupe bi, ma toog. C'est réunion de clôture boobu moom def na réunion yu bari ak ñoom Ndiaga Sylla, ñoom Ibrahima Fall, ñoom Sidi Gaye, ñooñu nga xam ne ay kàngam la yoon. Ñun bu ñu leen doon liir dafa am lu ñuy yëg ci suñu yaram, ndax nañ daan bindee ak seen xam-xam bañ amoon, dafa amoon loo xam ne daf ñuy boole ci xel ak ci esprit. Ci noonu laa demee bokk ci réunion bi. Yàlla def ma am bourse 85, waaye balaa may dem ñu publier Sud Magazine. Ba may dem it GIE ba ñu constitué woon, fa ma waroon signé, suma mag Cheikh Ahmed Tidiane moo ko signé suma place. Parce que ginnaaw gi moom Babacar nii lañ meloon. Da Babacar bu ñu naan wax dama ne yow doo suma xarit, suma rakk nga ñuy ànd, sa mag mooy suma xarit. Tout le temps loolu la ma doon wax. Dëgg Yàlla.
Si mariage bi ñu demoon.
Voilà, mu ngoog.
Doom bi nga doon.
Voilà, mu koy wax toujours. Boole ma ci mbir mi nag, jox ma ci ab place boo xam ne vraiment daf ma jaaxaloon sax. Xëy na du tiitar du dara, day xëy na xale bu loxoom setee mën nay bokk ak mag ñi ndab. Loolu la ñuy wax, loolu moo ko yoon ci man. Yaa dem, ma dem Canada, mais ñu créé groupe bi bàyyi ko fi, ma dem Canada. Ba ma fa jàngee ba pare ñibbisi, ne ko mais Babacar, ba ñuy créé Sud, yow sa intention nekkuloon am benn magazine ni benn kii, loolu moo ma mën na ne. Mu ne ma loolu pare nañ ko. Après ba ma fi ñu ci jaaree, mu ne waaye am na leen lu ko bloqué, pare guñ étude bi nga xam ne mooy def Sud FM. Dama ma xaloon a yem na, mu ne ma comme yow njàng ngay jaay ak xam-xam, acca. Noonu la ma su ma nga commencé. Mais kontaanoon naa trop. Donc rajo bi ñu commencé, ma commencé di ci liggéey. Baba Diop jàngal na ma CESTI, kon xam naa lu bari loo xam ne ci rajo moom moo ko xam loo. Waaye am na itam fekk ba ma nekkee Canada def naa fa stage bu bari lu mot at ci rajo télévision bi nga xam ne rajo d'état la provincial, bokk na ci gën a mag Canada. Fekk def naa fa at boo xam ne liggéey naa fa. Xam naa naka la ñuy defee programme, xam naa naka la ñuy defee stratégie horaire, xam naa ci lu bari. Donc loolu laa utiliser ba bind projet éditorial technique ak projet éditorial d'édition. Projet éditorial technique mooy ban rajo la ñuy def, naka lañ koy defee, ban émetteur la ñuy jël, ban puissance la ñuy jël, loolu yëpp ma réglé loolu de projet éditorial bi. Projet éditorial bi yomb, d'édition yomb na, parce que boobu rajo privé amul fii ci réew mi, rajo privé amul fi. Donc pour nga démarquer wu dafa yomb. Loolu moo sos identité sonore bi. Waa ji wax na ko léegi, le choix de la différence. Soo xoolee rek démarcation loon par rapport à fi nekk, parce que boo ñëw di juddu comme rajo, il faut nga am li ñuy wax avantage concurrentiel sur le marché. Identité sonore bi wone na yow ak ki nekkoon fii ak ñi fi nekkoon bokku leen. Loolu moo indi loolu. Donc ñu def ay la yéwén. Baba Diop muy fii toog. Waxtaan nañ ci lu bare bare bi ma koy bind. Bind naa woon ko, mu ànd ak man jox ma ci ay xel. Bira Guèye, na ko Yàlla yërëm. Bañ yegsee ba ma tolloo ci étude financière bi, nee naa Babacar yii nag.
Modèle économique.
Modèle économique bi. Yii nag il faut ma am ci cëslaay ay ndimbal, am naa ay xarit yu ma ciy dimbale. Mu ne ma boole naa la ak Bira. Bira ñu nekk kër këti bi def étude technique et financière bi. Babacar Touré boobu amoon na benn xarit boo xam ne doon na def expertise comptable. Mu jox ko ko, waa ji avalisé ko. Projet Sud FM noonu la juddoo. Ma def design programme bi, ñu toog valider ko ñun ñëpp. Def stratégie horaire bi. Programme bi mooy lan la ñuy def, ak stratégie d'édition bi, lan la ñuy wax ñun ci suñu rajo ba nga xam ne ku ñu déglu rek ràññee ñu ak ñi fi nekkoon. Xàmmee ñu, man ñu jàpp dugal ñu dugal leen suñu xol rapidement. Loolu yomboon na. Comme ñi fi nekkoon Ñoom lépp lu gouvernement bi def dañ ko nettali, l'opposition bi def ñu maandu ci. Te it doo dégg benn waxtu boo xam ne bii danañ wax jëmale ci gouvernement bi lu muy gouvernement bi baax na, ñoom lépp lu ñu def noonu la, loolu du jafe. Donc noonu lañ designé programme bi, liggéey ko ba nga xam ne bii mucc na ay. Mu def ñaari yëf nag. Yooyu ma joxe kàddu gi bañ dellu si ñaari yëf. Benn mooy na ngay fexe ba mu am yombut, parce que boobu dafa amoon loi bu ñuy wax ne l'État détient le monopole d'État sur les ondes radio-télévision. Ñu dem ba ca kanam 1991, Canal Horizon war fi ñëw. Gars yi changé loi bi, ñu def ne cependant l'État peut accorder des licences d'opération sur des ondes télévisuelles et radio à des privés. Cependant une dérogation ñu posé ko. Dérogation boobu la RFI jaar bi am fi antenne ñaar, benn Dakar, benn Saint-Louis. Ci la Canal Horizon am ñëw buroxlu ci ñu jox ko. Ñu def benn réunion ba ñëw, Mbaye Touré ndeysaan na ko Yàlla yërëm. Mu ne acca da ngay jaay xam-xam, acca waxtu jot wax ñu lu ñu mën a def. Évidemment moom xam na li ñuy def, mais def naa dafa bëggoon nettali ci kanam ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko seq fan la ñu war a jaar bi dem. Ma ne ko Mbaye, mu ne ma ne ko gars yi, li gouvernement Sénégal def, constitution daf ko dàq, loi daf ko dàq, mënu ko def. Parce que mënu la def loi def ko ci sa réew di xàjji seen ak boddi, surtout boo boddee say doom, doomu askan wi, mënul ne. Yoon dàq na ko. Nañ préparer jël avocat dem tribunal ñu jox ñu licence, waaye balaa ñuy dem nañ defaat demande bi ngeen defoon, parce que il faut nga xam ne 1985 la rajo bi juddu. 1985 boobu télévision bi asa Sud Magazine boobu la juddu. Mu bind gouvernement bi fi nekkoon neen ñun liñ bëgg mooy licence pour def rajo, licence pour def télévision. Li may wax yàgg na de, 85. Te li may wax am na CD. Gouvernement bi mel ni nekku xamuñ, binduñ ko sax leer, falewuñu. Mu bindaat, ay tontu wuñu. Mu ne benn réunion, man nag dinaa ñaan Abdou Diouf audience, ne wax ak moom. Mu nekk ci kirti kirti audience bi am ko, ba am audience bi. Ba mu demee wax ko Abdou Diouf, Abdou Diouf ne ko delsi danaa la tontu, li ngay wax lu am solo la. Man ci suma bopp Abdou Diouf dàquma loolu, waaye pour mu nekk il faut ñu waxtaan ci ba xam fu ñu jëm. Mu bàyyi ko ne ko dinaa la woot nga ñëw. Babacar génn delsi jox ñu li nga xam ne moom la kilifa gi fi nekkoon wax, ñu takk ko ñun ñëpp. Mais lañ ca jàngatee mooy mën na ne bañ delsee audience boobu yàgg lool ba mu koy jëlaat. Babacar wax ak moom téléphone, moo ko fàtte mu benn takkusaan laa jógee CESTI fa ma doon jàngale ñëw, mu ne ma kaay sama bureau, jot naa Abdou Diouf, nee na ma ma ñëw bureau suba 18h30, bu wàccee rek naa fa dem. Mu dem delsi ne Abdou Diouf nee na d'accord na pour jox ñu licence bi, parce que ba muy dem dafa yóbbaale ab sas woo xam ne moom lañ ko sas, te moom mu sas ko boppam sax. Ci moom la njëkkee ne ko bugguñ dem tribunal di laaj loo xam ne wareef la ak suñu yelleef, suñu ko joxee ñu yem foofu, ñu xool naka la ñuy defaree. Bu ñu ko joxul nag, suñu avocats yi pare nañ, rédiger nañ document boo xam ne noonu la ñu attaqué pour discrimination à l'encontre des citoyens du pays et favoriser ay étrangers. La loi sénégalaise dafa wax mu ne gouvernement bu nekk ci àddina, il doit donner un traitement standard même aux étrangers qui sont parmi nous. C'est-à-dire même gan gu fi ñëw bokk ci réew mi nekk fi, suñu xàjjaleeg boo deyante Ñoom am na loo xam ne mënuñ leen ci xàjj, mënuñ leen ci boole. Asement nag doomu dëkk bi. Ba mu ko nettalee Abdou Diouf ba pare, mu ne ko du ko jar, bu soobee Yàlla dinaa leen jox licence, waaye Babacar, na ngeen ma rassuré, xeex bu métti lañ xeex pour mu mun a ne ci seen biir ñoom, mais dinaa ko def parce que loolu mooy avenir réew. Mu ne ko d'accord naa, dem leen ngeen négocier ak ñi nga xam ne ñoom lañ désigné pour ñu war a ko négocier. Mooy kan? Ministère de la communication ak RTS à l'époque bu doon jouer rôle bu important. Soo buggee ñu continuer ci waxtaan wi.
Bien sûr, dañu continuer, mais si wàllu boobu, gis nañ ne mën nañ ci jàngat diggante Abdou Diouf ak Babacar Touré.
Mbala waaw. Waaw.
Le sens de l'État, la responsabilité. Balaa ñuy ñëw, lu tax yow bi rajo bi tàmmali ña bokk ñi ko rëdd ànd ak ñi ko defar te joxuñu la direction bi, daañu ci dellu si kanam tuuti. Daam jàngat après ki nga xamante ne tamit moom moo yor patronat Sénégal si wàllum presse, mu wax ñu lan lañ ci jàngat, ndax am na tamit fu ñu war a egg si wàllu boobu daam.
Waaw, man li may jëkk a dëggal mooy li Latif wax. Booba dafa méngoo ak benn moo fi nekkoon ba nga xam ne loo def lu wuuteeg moom dana gaaw a siiw, mais nag loolu kese taxul mu dox. Li ñu doon def bu baaxul woon, bu siiwee it du yàgg. Loolu mooy différence. Maa ngi fàttaliku bu baax a baax a baax a baax 1er juillet, émission matinale bi ñu jëkk a def. Man New York la ma fekk, mais Latif ak Babacar ak Jacqueline ñi ngi ci biir studio bi, ma di leen déglu. Bi ñu tàmbalee pratiquement, fekk na boobu man def naa ay fan Amérique.
Latif n'était pas là.
Boobu bés boobu.
Bés boobu.
Waaw, mais bi ñu tàmbalee.
Bi ñuy tàmbali, waaw.
Xam nga Xam nga.
Waaw.
Attention, c'est l'histoire
Latif n'était pas
Xam nga
hein, faut qu'on témoigne, oui.
dans la salle.
J'étais pas là.
Oui.
Ouais.
C'est-à-dire Sud FM
Latif n'était pas là, oui.
J'ai appelé
ñaari tàmbali la am.
Pape était là par contre.
Ah, ñaari waaw,
Oui, Pape et Jacqueline ñoo defoon kii bi, waaw.
dans la Voilà.
ñaari tàmbali moo am, doguma la.
Voilà.
Dafa am tàmbali boo xam ne officiel wu toon.
Donc
Mooy tàmbali bi nga xam ne bi ñu defaree rajo bi ba mu toog, tàmbali boobu amoon na.
waaw.
Boobu dañ doon commencé, mais journal parlé ak programme yi démarré ñu parce que le exactement.
Mooy bi Coulibaly, loolu l'autre Coulibaly nekk animateur pendant presque des semaines wala des mois.
Exactement, Abdou Aziz, non, ëpp na ko. Xam nga le 29 décembre 1993 la ñu signé ci bureau Gila Thiam pour am fréquence yi, 29 décembre. Décembre 93 ba
Octobre.
Premier octobre ba 1er juillet 2000 1994, ay programme lañ doon def di génne affaire yi.
Juillet.
Ba ma fekkee ca njëlbeen boobu mooy ba ñu commencé di wesaare programme yi muy génn. Xam nga boobu bi mu génnee ñu ne le choix de la différence ak bi ñu préparé jingle yi, boobu ngay intervenir ci studio yi.
Ak Max, voilà.
Boobu ñoom Pape ñëwaguñ, Jacqueline Fatima Bocoum ñëwagul, Omar Diouf Fall après mu ñëw.
Exactement. Ah, voilà. C'est voilà, c'est
Étape, ñaari étape yooyu nag ñu bari day def day xale jaxasoo seen bopp yi.
confusion. Voilà.
Étape bu démarrage bi, lancement dans les li anglais yi di wax put on air, mooy mettre en onde.
Waaw, on air. Voilà, mise en onde bi.
Boobu la mise en onde ci tubaab.
Kon muy testing boobu, waaw.
Voilà.
Waaw, boobu la.
Boobu. Mais bi ñuy def bi jour bi nga xam ne la ñu jëkk a def premier juillet bi.
Waaw, boobu maa fa 1er juillet bi nekkuma fi.
Moi j'ai même appelé quand Jacqueline démarrait exactement, il restait 2 minutes.
Waaw.
Avec Pape Fall qui est là.
Le journal le matin.
C'était Pape et
Pafal en wolof, Jacqueline en
Voilà.
voilà, exactement.
français.
Jacqueline en français. Avec Reine-Marie Faye.
Reine Marie Faye, ok.
Et exactement, mais bi ñu ñëwee immédiatement, comme li Latif doon wax léegi, moom lañ doon nettali bi ñuy def fi ñu doon defee ñaan gi. Booba rajo dañu yaakaar ne lu am fayda ci français rek lañ koy wax. Bonjour.
Abdoulaye Sakou Faye.
Boobu dañu yaakaar ne rajo lu am fayda ci français rek lañ koy wax. Kilifa du dem di toog ci micro di wax ay wolof. Te amoon na ndem si yàlla si Kunta bu rajo Sénégal. Liñ ko xamee woon bu demoon centre de modulation, il paraît, mooy li gën a anecdotique, loo xam ne nit ñi buñ ko déggee dana leen reeloo mbaa mu kii leen, loolu rek lañ daan def ci rajo boobu.
Cheikh Ahmed Bachir.
À part benn émission boo xam ne Alaay Cheikh Gassama moo ko doon def 14 heures sur rajo Sénégal, amul woon benn émission sérieuse bu ñu daan def en langue nationale. Donc bi ñu démarré, ñu commencé def, yaa ngi fàttaliku booba rajo Même rajo Sénégal, les émissions, bu ñu masaan dem reportage, amul montage. Rajo kenn daaw fi def montage boobu. Dañuy ñëw teg discours bi ba mu jeex complètement.
Intégral.
Mais intégralement. Montage ñu Sud FM moo ko fi jëkk a indi. Et journalu 15 minutes ou 30 minutes avec plusieurs reportages. Sud FM moo ko fi jëkk a. Maa ngi fàttaliku suñu benn xarit bu ñu fi nekkaloon. Mu dem benn conférence Xavier bi boo xam ne El Hadj Abdoul Aziz Sy moo ko doo dabaax ma nga fa woon. Bi mu ñëwee, ñu ne ko dañuy def journal bi wolof, ma ne ko na ma defal reportage 3 minutes, mu ne man mënuma loolu. Waxu El Hadj Abdou Aziz nga wax ma ne 3 minutes laa koy nettali. Loolu mënuma ko. Ma ne ko kon du mën a jaar ci journal bi. Mu dem wax ko Chérif. Chérif ne ko nag loolu njàng mu bees mi la, il faut nga dem seeti noo koy defee.
Kon muy jàngat bu njëkk bi.
Bu jafe lool.
Dañ dugg si bu baax, faram fàcce li nga xamante ne mooy liggéey bi, naka lañ ko doon defee, ndax am na ay péripéties, ndax am na loo xamante ne tamit ay anecdote, yooyu yëpp ñi nga xamante ne.
Ci benn bu laaj rek danaa ko ci wax balaa ngay dem ci Waaw, balaa ngay dem ci yeneen yi, benn rek.
problème minutage nag la.
Sud dafa mel ne dafa am ay nday ay xew yoo xam ne Sud sàkkuwu ko woon, mais dafa dajeeg moom. Procès Moustarchidine wala Moustarchidaty.
Daan ci ñëwaat daam, bul
Ah, bul def loolu, d'accord.
Bul kii suñu lamantu suñu li nga xamante ne moom la ñu tracé comme conducteur. Alors Mamadou Ibra Kane, yow, le regard de l'extérieur, yow li nga xamante ne Abdou Latif junj na ko léegi ak li nga xamante ne yaa ngi koy pratiquer si étape bi ñu toll nii, lan nga si mën jàng?
Bon, d'abord boo ma munee may ma wax suma fierté ak honneur bu ma am di participer ak émotion sax bi ma am di participer commémoration d'une institution comme Sud.
Dinaa la ko ñaan, yëg naa li ngay yëg, mais man tam damay def effort comme yow. Dama la koy ñaan, li nga xamante ne maa ngi koy def, ñu muñ ko, ñaan si Yàlla mën a tenir li nga xamante ne mooy micro bi, ndax da nga dëggu. Man ma xam si dara. Keroog bi ñuy toogee fii ak Babacar, yaa ngi toog suñu wet, mu lay tudd tamit. Donc lu ñu yëg la, ngeen xamal ne rek li nu mel yombul, lu ñuy nettali la, mais nag àdduna moo demee noonu. Dina am ay moments yoo xamante ne il faut ñu wax histoire nu mu demee, ndax histoire dafa am foo xamante ne moom moo war a dañu war pour surtout la jeune génération ak pour surtout les archives, ëllëg ñu xam jaar-jaaru Sud ak ñi ko dund. Abdou Latif Coulibaly, ñaareelu pàcc bi ñu ngi doon namm sànq ne que bi ñu def 1er juillet 1994, yow bind nga mais fekk woo ko. Wante nag li nga xamante ne yaa ngi ko doon dund, am na lu si topp, ñu mën la dékku si wàll boobu.
Bi ñu jàppee 1er juillet la ñuy démarrer, dafa moon colloque bu am Abidjan. Colloque boobu ñu koy def ci Amadou Hampâté Bâ. Famille Amadou Hampâté Bâ bind Babacar lettre ne ko ci sa jëmm bëggoon nañ Sud teew fi pour am lu mu wax ak xalaat bu mu am ci nga xam ne moom lañuy def colloque. Colloque boobu intellectuel yu bari ñoo fa nekkoon. Xam nga su ma déwantee moom cofeele rakk yi dana tax muy kafa man ci lu bari. Ba mu ñëwee fekk ma suma biir benn takkusaan ne ma: bon, kon yow lakk nga bugg, yow universitaire nga, demal nga dem ci colloque boobu, man am na yeneen yu may tal fii di ko toppatoo, ouverture bi mun ma ko fi bàyyi.
Pour nga Représenter ko.
di dem. Demal nga représenté ñu. Mu ne waaye da ngay bind ba ko Yàlla yërëm, mais na nga bind loo xam ne ni balaa nga fay dem. Ma kurkur yi ci fan yooyu bi am lu ma bind, ma jox ko, mu ne ma voilà, lii kay baax na, demal. Ma dem su ma ginnaaw le premier jour programme bugguma woon a dem sax, Yàlla xam ne, mais lañ doon waxit Amadou Hampâté Bâ vraiment dafa nekk loo xam ne pour man dafa important pour man suma gis-gisu àddina ak ni may doxee. Donc colloque boobu professeur Konaté de philosophie moo ko jiite Abidjan. Fa laa njëkk a dajeeg Bernard Dadié, waxtaan ak moom, ay auteurs yu mag ci Afrique daje fa, ay Cheikh Oumar Sissako bu, mais de grands intellectuels africains ñoo fa nekkoon. Donc sawaroon naa ci trop, ma dem nekk fa lu mot 5 jours soog a ñibbisi. Donc fekkewuma daam ni mu ko waxee noonu, mais day am confusion buy am ci ouverture officielle bi le 1er juillet avec des journalistes présents à l'antenne ak.
Ak li nga xam ne moo doon démarrage ak lancement programme yi. Mais terewul lañ doon def yëpp ba bi ñuy waaj a démarrer antenne bi, maa ngi woon téléphone ak Babacar Touré. Te ma doxoon fa itam ci loo xam ne ndigalu kii bi la ak suma bëgg-bëgg ak curiosité bu ma amoon intellectuellement pour def loolu. Waaye dox ba it doxu njëriñ la woon, parce que dox boobu may dem fekkoon na avant, comme ma nekkoon directeur projet bi, nekkoon directeur du développement des programmes, des instruments nouveaux de développement de Sud. Ba ma jógee Montréal ñibbisi ak suma doctorat, fekk jàngoon naa yooyu. Moom ci boppam am ku dajeeg moom benn bés, wax xool la ma def Montréal, mu xam ko ba bëggoon may recruter RTS pour affaire programme yi, dem ma foon pour journaliste. Donc loolu tax mu sawar ci loolu, délégué ma ko, ma liggéey ci itam. Bon, liggéey boo xam ne yaakaar naa ne tey fruit baa ngi ne ñëpp jàpp ci, surtout moom ak gars yi nekkoon ci groupe bi. Ba may dem Abidjan, dama ne ko Mbaye, mu ne ma ne ko Abdou Diouf lu mu ñu wax ne nañ ko rassurer. Mu ne waaw. Ma ne ko man directeur général Sud rassuré wul Abdou Diouf, man Abdou Latif Coulibaly gis nañ li may bind, xam nañ suma position yi, wóor na ma ne am na ñoo xam ne boo ko ne man maay nekk directeur général bi, day yàq mbir mi ba ñu tante ko. Mu ne ma yow amoo fayda, demal ba ñibbisi. Mais ba ma fa demee, Yàlla dajale ma fa ka nga xam ne mooy nekk directeur général Sud FM, Chérif Ebali Seye. Ñoom ñaan ñëpp maa leen ay fekki, waaye li may wax am na seede. Fi la fekk Ibrahima Fall, fi la fekk Sidi Gaye, Abdoulaye Ndiaga Sylla, ñoom ñëpp xamoon nañ loolu. Ba ma ñibbisee, ma ne ko Chérif ci suñ biir la bokk, te xam nga dévouement ak compétence am. Su Yàlla defutoon li mu def, Abdou Diouf mënoon na ko jël conseil. Man wóor na ma ne tey buñ ne Chérif nangu na poste bi, nommé nañ ko ko, wóor na ma ne duñ ci am jaaxle, benn jaaxle duñ ko ci am. Chérif bokkul ak man, moom moo ëpp expérience. Chérif xam na fi mu jëm, te nekk na koo xam ne mën na waxtaan ak ñooñu kilifa yooyu, xam naa te boo ko tuddee fii ne moom la, coow du am fenn. Mu wax Chérif loolu yëpp, fekk Chérif xel mi dafa nekkoon ci ñibbisi.
Mi ngi nekkoon baat de temps yooyu.
Baat la nekkoon, parce que d'abord liggéey ba amoon na njëriñ mucc ayib, waaye nga xam boobu dafa tombé itam fekk Babacar Ndiaye ma fa nekkoon sénégalais dem, sénégalais yu bari yu fa nekkoon, gars yi commencé di ruumandaat ay affaires yu ko ba climat ba fa nekkoon c'était devenu presque délétère. Ay cadres yu mag a fa nekkoon, am na ci ñoo xam ne sax jóge nañ fa à la suite, même loolu jëlewu ko fa, mais xel mi demoon na pour mu ñibbisi. Ma wax mu ne ma xale yaa ngi màggee fii, dama bëggoon daal ñu waxtaan ci loolu. Man waxuma ko sax ne directeur général, ma ne ko mais boo amoon dara lu mel nii nangam ak nangam, mu ne mais bien sûr. Ba ma ñibbisee damaa ko trouvé woon teg moom, mu jàppale ñu lool, li fi liggéey bu mucc ay, parce que moo démarré ma moom nag nii. Parce que loolu itam li taxoon ma xalaat ko, moom dafa nekk suma mag, jóge benn dëkk ma am su ñaari waajur yi nii lañ meloon. Moom suma moom suma mag ñoo la ànd ak xarit benn bakkan, duñ tàggu. Donc dama doon rassuré, mu rassuré aussi Babacar Touré, rassuré gars yi par rapport ak ni mu meloon, parce que ñoom liggéey nañ, xam nañ ko. Mu ñëw jàpp ci jàpp bu mucc ayib, def ci liggéey bu rafet a rafet ba Sud démarré, parce que rajo loolu li ci gën a jafe mooy démarrage bi. Chérif moo démarré rajo bi. Mais maam moom amul waxtu woo xam ne tooguñ, programme yi, information yi yëpp ba mu ci nangul lu bari. Boo kii itam ma doon café Abdoulaye la Abdou Latif ñëw, affaire bi jaxasoo nangam ak nangam, mun ma kaay déet, nañ def nii, nañ def nii, mu dox.
Organisation bi amoon na solo.
Impeccable.
Ligne éditoriale bi mu épousé ko.
Exactement.
Oui.
Exactement. Moo ko sax développé à l'antenne. Ah, moo ko développé à l'antenne.
Da doon neex des fois en dëkk bi tàng, mu jóge bureau quand il empruntait le couloir pour arriver, nga fekk ko fa.
Waxu. Exactement.
Antenne bi di coxi quoi, comme ni xale yi di wax.
Voilà, Exactement. Nga dégg mu ne ma kay bala mu ñëw suma bureau, gàddu ma ne ma nañ dem suma bureau, ñu dem toog ñu waxtaan ci loolu. Bokk na ci nga xam ne moo rassuré Abdou Diouf ak gars yi.
Loolu moo tax nag ñu def liggéey yu bëree bari bari yu doy waar. Daa mu ngi doon évoquer benn question léegi. Kooku xam naa gis naa sa conducteur nee nga les étapes marquantes de la vie de Sud en termes d'information.
Oui, ñu dugg si man boobu am na solo.
Xam naa yooyu dinañ ci ñëw après, mais yow toppal sa conducteur.
Léegi si wàllu boobu tamit, parce que am na ay anecdotes yoo xamante ni il faut que ñu nettali ko.
Bien sûr.
Suñu duggee si li nga xamante ne teg nañu rajo bi, rajo bi commencé na di doxal ay programme am, mun na am nag ay faits marquants.
Waaw.
Si faits marquants yi, maa ngi si doon waxtaan ak Dieye, parce que Dieye tamit bokk na, Mamadou Dieye.
Waaw. Waaye moom dama ko gisul sax, Mamadou Dieye.
Mo démb waxtaan nañ, dafa xaw a mi ngi fi.
Ki am na ku nekk suma gannaaw yegg si léegi, Ibu Ngoog.
Ibrahima Bakhoum. Voilà, donc Mamadou Dieye mi ngi ñu doon wax am na benn moment ñu yónni ko Gambie.
Si loolu benn affaire la.
Moment bu xamante ne mu xaw a tiit nii ba ak mooy coup d'état ba woon.
Exact.
Muy dellu si armée bi génn, yooyu itam bokk na si li nga xamante ne fee yi la.
Waaw, dafa am ñetti mbir yoo xam ne yi bokk na ci lancé Sud. Ba ci njëkk mooy procès Médecins yi.
Si.
Ñu koy wax affaire médecins yi, mais faussement, parce que l'affaire Clédor Sène et consort. Loolu mooy Clédor Sène, Assane Diop ak kii keneen ki nu mu tuddati, Ibrahima Diakhaté.
Ibrahima Diakhaté.
Ñetti nit ñooñu ak ñeneen sax lañ arrêté woon, mais ñoom ñoo dem procès. Donc
Mais même avant procès Clédor, les deux premiers jours des assises, c'était les Moustarchidina war Moustarchidaty.
waaw, mais xam nga xam nga, mais le procès le plus marquant qui a lancé Sud.
Immédiatement ñu enchaîné. Ouais. C'est là où je voulais venir d'ailleurs.
Parce que mais médecins yi
Qu'on a vécu en direct, hein.
Ouais.
médecins yi, c'était en direct. Gis naa léegi Abdoulaye Sakou Faye, Mamadou Ndiaye, Abdoulaye Sakou Faye,
Sakho.
Jackie.
Jacqueline, mais Jacqueline était à l'antenne, elle nous présentait. Mais ce qui était reporter, Mamadou Dieye, Abdoulaye Sakou Faye, Michel Diouf qui est également présentateur, directeur rajo C en wolof, yow Dame Babou ak Moustapha Diakhaté, yéen a nekkoon ci.
Michel. Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté et moi. Moustapha Diakhaté.
Sénégalais yi musuñ xam ne procès dana demee noonu ak dañ ko couvrir noonu. Foo romb, mbedd moo romb, gaa yaa ngi téye Sud FM di déglu lépp lu xew procès ba. Kenn day nekk ci biir 10 minutes 15 génn def relation li avocat bi wax mbala li procureur wax, mais dafa mel ni télévision ngay seetaan affaire bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne nag Sud FM daf ko yëkkati. Moustarchidine war Moustarchidaty, seen procès ba. Xam nga seen procès boobu mu ngi commencé, mun na wax 16 février la mbir mi commencé, mooy ba Moustarchidine jógee ci benn meeting bu
Parc Amazon.
Parc Amazone, ñu koy tenir, fàtte naa regroupement opposition bi dem tuddoon xaw ma naka PS ay yooyu la, ñoom Ablaye Wade jiite ko. Mbir mi tas, au lieu que ñu tasaaroo dem, ñu topp tali bi jëm bu yéeg booru RTS, fekk foofu policier massacré si juróom benn policier, ñu rey leen, jëm palais de la République. Ñu ngi leen arrêté fi ñu doon wax Filfili. Filfili daanaka yegg na présidence de la République.
Mairie bi quoi.
Déedéet, ñu ngi leen arrêté Filfili, Filfili avenue de la République la, daanaka moo jaroog pharmacie de la République.
Waaw waay.
Foofu la nekkoon, defe naa mooy fii Café de Rome nekk tey. Foofu lañ leen arrêté, jàpp leen, delloo leen. Mu mbir mu doy waar Sénégal. Donc après ñooñu, procès boobu ñëw, coup d'état bi Gambie, quoi que c'était au mois d'août 1994, jàpp ma date bi. Ñu am opportunité nii nekk rédaction boobu 17 heures, am ku woo Babacar Touré, confirmé ne ko coup d'état bi réussir na, mais Diawara, Abdou Diouf nangu na pour ñu jël ko yeb ko ci bateau, waaye day fermer frontière aérienne yi, ñu yeb ko ci bateau mu jëm ci Sénégal. Ñu dépêché Mamadou Dieye, moom moo xam ne sax mu lay wax, mu jël oto dem Banjul. Soldat yi ko doon jël si, yi doon yóbbu Kairaba, nangu ko mu yëg ci bateau bi doon indi Kairaba Jawara. Di ñu def nag en direct fu bateau bi toll, lu xew, lu militaire yi wax, parce que militaire sénégalais yi ñoo ko indi. Ñu indi ko ba Dakar, ba muy wàcc Dakar, li xew yépp te mun ko nettali ci bateau, mun ko nettali Sud. Donc édition Sud yi dañ ko daan xaar comme lu kenn xamul ci àddina.
Oui.
Loolu xam nga déjà dugal na suñu identité sonore, le choix de la différence.
Jam.
Et justement ba procès Maître Sèye, si tu te souviens, on Vieux Aïdara.
Moo doon technicien.
Moo doon technicien bi. Il est allé au marché du port acheter les antennes pour les automobiles là. On a une ligne spéciale par la Sonatel.
LS.
Tout le monde pensait qu'on avait un camion de reportage. Pour vous dire que 2 jours après.
Vieux aussi a beaucoup fait pour Sud.
Ouais.
Vieux Aïdara.
Beaucoup.
Oui.
Parce que c'est lui qui a permis le lancement de tous nos reportages.
À la une,
Et justement, d'ailleurs, pour vous rappeler, la première fois dans l'histoire du Sénégal que la police sénégalaise accepte d'aller à l'antenne pour s'expliquer, c'était Vieux Aïdara qui l'avait réalisé. Le procès des Moustarchidine wala Moustarchidaty. Il y avait un officier de police qui l'avait enregistré et déformé la voix, qui dit: «Je ne veux plus risquer ma vie pour être tué comme mes collègues ont été tués.» On a négocié. Et la police a pensé que le pays allait brûler. Ils ont envoyé quelqu'un. Vieux l'a fait, il a déformé la voix.
Wolof.
Waaw, léegi Vieux Aïdara, antenne am boobu moom la jël dem ci benn policier. Policier bi ne ko: «Dootuma reyati sama bopp, samay collègues yëpp daana wax état bi jarul ñuy rey suñu bopp, ñii dee nañu te du mujj fenn.» Mu changé waa baatu waa ji ba kenn du ko mën a xàmmee, mu teg ko. Immédiatement ci la police jëkk a envoyé nit mu ñëw ci antenne di expliquer wu. Police amul woon ay communication police wala. Et à l'époque, boo fàttali ko, procès Maître Sèye, fa nu mu tuddati, Jean Meïssa Diop bind na benn article Walfadjri à l'époque, nee na ñiy jaar transistor, rajo transistor Sandaga yëpp dafa jeex, c'est-à-dire doo romb sénégalais yi koo xam ne yorul rajo bi di teg ci di. Docteur Mame Marie Faye nee na dafa dem marché Castor di jënd ay légumes, ku mu fekk nga ni ko waaye taluñu la, taluñu déglu, taluñu la, fi mu ne ñun ñoo ngi déglu. Loolu ci gën a li gën a lancé Sud, je crois. Procès Maître Sèye boobu, malheureusement on n'a pas les archives sonores.
Non, nañ ko seet incha Allah.